أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Barkeb Cheikhul Xadim. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu santee Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal suñu njébbal ak suñu jaayante ak suñu kóolute ci Xaadimi Rasuli radiallahu anhu, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di jël kàddu yi ci ndigalu sëriñ bi. Xam naa dinañ lott lool, tuuti lool ci wax li mu waroon wax, te donga yi bëgg nañoo dégg tuuti rek sëriñ bi barkeelu ci say kàddu. Moom nga dimbal leen ci rek ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi, li mu ma yóbbante ci yéen mooy ginnaaw nuyoo bi, ngeen jot nuyoo Cheikh Mahamadul Muntaxa, xafizahu llahu wa raa, ñaanal ko suñu Borom yàggal ko fi lool lool lool, ba li mu naan a liggéeyal Cheikhul Xadim lépp ci toolub lislaam mu defee ko nu kawe njortam, te ànd ko njaboot gi yëpp ak taalibe yëpp, barkeb Sëriñ Tuubaa. Bu ñu seetloo ci àdduna boo xam ne jaxasoo na, jafe-jafe yi bari na, te tàmbali bu yàgg-yàgg, te la ca gën a bees li ñuy tuddee al irhab, muy terrorisme, jaar ci ay tawat ak i feebar, ñu mën caa tudd li fi jaaroon bu yàggut, waaye tudd ci itam ay xurub, muy ay guerre yoo xam ne am na ci àdduna bi ba jaaxal ñu bari, ba indi jafe-jafe yu bari, ngeen dund ci lu méttee métti ci jamono yi muy amee ak bi mu jàllee ak la ko jiitu. Ci biir loolu, sëriñ bi, tànk yi tànkay massawu la, massawu coono ci loolu nga xam ne yéen ñi ak njabootam di njabootu sëriñ bi, nañ ko dundee ci Sénégal, dund ngeen ko ci bitti. Mu am yéene ñëw massawu leen loolu jàll, xam seeni njàmbat, ñaanal leen te ci barkeb Cheikhul Khadim suñu Borom faj ko. Waaye ñun ñi ko xam te yaroo ci ak keppaaram ak yoon wi lu ko waral, xam nañ ko bu baax a baax, te wa ma shahidna illa bima alimna. Yërëm taalibe yi, bëgg leen a xool bëtub yërmande, yërëm leen ci jafe-jafe yi ñu génn, moo waral yoon wi. Déglu leen, dégg leen, waaye itam ñaanal leen ci kii nga xam ne moom la ñëpp bokk, muy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Jamono jooju ñu doon wax léegi ci min amradin wa xurubin wa kawaris, ay feebar, ay crise. Crise yi bokk na ci crise économique et sociale wala morale. Yooyu yëpp ñu di ko dund, day aaje jataay yu mel nii di am ci kanamu kilifa gu tedd gu mel nii, goo xam ne yéen ñëpp ràññee ngeen ko ci yoonu murid ci ay taxawaayam. Dañuy faral di wax ne bu ñëpp meloon na moom ci taxawaayam ak bëggam lu baax ak bëgg yoonu Sëriñ Tuubaa yi ñoŋ ba dara lu ci bokkul du ci dugg, kon jàmm na ñooy. Kon suñ baa ngi leen di masawu, di leen ñaanal lépp lu fi waay dund ci ay jafe-jafe, mu doxe fa, jaare fa dem, dundoo ko dund mukk ci sa dund, te ànd ak tawféex yu bari ak xéewal yu bari ba mën a yóbbu addiya. Cheikh Moustapha Fadilou, Sëñ Modou Bousso Dieng daana wax ne booy sàkku, booy liggéey, nee na lu mu ma doon boo koy tàmbali, nee na na nga ca yéene sàkku addiya, nee na boo ko defee lépp barkeel. Kon nag ba ngeen am lu ngeen yóbbu addiya, ndax addiya la ca la ngay def sa biir kër sax addiya la. Kon nag lu ñu def nañ ci sàkku yóbbu addiya, bu ko defee suñu Borom dina barkeel lépp. Te it sëriñ bi nee na itam mu ngi leen di dénk ñuy sant Yàlla subhanahu wa taala. Doomu aadama kat, xéewal yi nga xam ne moom la ko suñu Borom defal, bu koy geesu dina rusa jàmbat. Bokk na ci xéewal yooyee, boo demee ci suuratul Insaan, yaa ngi dégg suñu Borom subhanahu wa taala di wax ne: hal ataa ala al insani xiinun min addahri lam yakun shay'an madkura. Koo xam ne existé woon, suñ Borom ne: inna xalaqna al insana min nutfatin amshaajin nabtali fa jaalnaahu samian basira. Daf la ngay dégg di gis. Ginnaaw bi mu la jaaralee ci Nutfa min mani yeeg yu mel noonu ca maraaxil yam jaar yépp ci étape yu différentes yooyu mu jaar. Nekk toq man yu dem ci ba ci lumbu deret ba dem ci lumbu ndawal ba mu defal la ruux ba génne la, dane fa jaalnaahu samian basira. Defal la nag ngay dégg nag di gis nag am gis-gis. Ci boobu nag la ne inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Di la xool nag ba xam loolu nga jaar yépp ci ay teraanga. Ne wa laqad karamna bani aadam wa xamalnaahum fi lbarri walbaxr wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Jël la lu bare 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 ci lu mu bind suñu borom ne yaa ko gënal. Tàggatal la suuf si, saxaara yi ngay dégg yépp ñoo ko moom. Tàggatal la njanaaw yi, tàggatal la mala yi ngay war di dóor. Boo fekkee doomu fur bu xaay nga màtt, bu la neexee sànni. Yooyu yëpp day xéewal, ngay dox ci kaw suuf si te du onk. Loolu lépp day xéewal. Wax ne mënoon na la bind nga mel waneen melokaan wu ñaaw, mu ne alladi xalaqaka fa sawaaka fa addalak. Dellu wax ne laqad xalaqna al insana fii ahsani taqwim. Loolu lépp day xéewal. Xéewal ga ca gën a màgg nag ci ñun murid nag mooy xéewalu am Seexul Xadiim radiyallahu anhu. Googu itam ñu war ko ci sant. Kon sëriñ bi nee na loolu yi nañ koy bàyyi ginnaaw, nañ koy delloo ginnaaw, di ko xalaat, di ko sant ba lu ñu dalati rek ñu mën koo muñ ngir jëmmi suñu Borom subhanahu wa taala. Ci ay xéewal yu bari lañuy dund. Te it nit ku nekk ci ñun, wala boog li ëpp ci mbooloo mi, ña ca bokkut Yàlla na leen suñu Borom génne ca loola. Mooy kenn ku nekk boo xëyoon tey nekk ci sa kaw lal war a xëy, nelaw ba waxtu wa nga war a jóg jot, nga fudd ba sa yax di yëngatu, nga xam ne ànd nga ak bonne santé, nga jóg duggal sa bopp ci wurmbal wi, laabal sa bopp, yaa ko defal sa bopp, génn solal sa bopp ay loo suturloo, maanaam ay yére, ndékki ndékki lu murid lu am solo bu ma ndaw ko nday dégg, lépp yaa ko defal sa bopp. Waaye na nga xam ne ba ngay fudd ci kaw lal ba di am doole lool ba yëg ko ci sa bopp, xamal ne am na koo xam ne daa paralysé. Waaye itam dem gi nga demal sa bopp ca wurumbal wa ngir laabal sa bopp, moom dañ koy ngurfaan ci kaw lal ba, yóbbu ko di ko defal, di gis ay awraam ak yépp te du ko sañ a bañ. Bi nga génnee ba sol sa yére, ñu solal ko, takkal ko li ñuy wax bobet, li ñuy takkal xale yi, di ko leel muy tuuru. Nga takk say dàll wala sab sër, fas yéene sàkku ji xéewal, génnal sa bopp dem, moom mu toog ci ab puus-puus dem yalwaani. Te yéen ñaar bu ngeen ñibbisee ci kër gi, li ñuy wax 10 euro wala 20 euro ya nga bëggoon amoo ko ca bis ba, kenn du dégg ak jàmbat. Loolu ëpp na def, rafetul ci ab jullit, rawatina ab murit. Mooy kon sant googu ak bañ a jàmbat bokk ci ñi nga xam ne yaxsibuhumul jaahilu aghniyaa mina ta'affuf. Foo leen gis dañuy ree, di bég, di kontaan ci xéewal gi leen Yàlla defal, ba luñ mën a dund doo ko xam ci seen biir. Kon sëñ bi nee na mi ngi leen fàttali loolu bu baax a baax. Di leen fàttali itam ngeen dellu nag ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa mu authentique ma nga xam ne daray folklore nekku ca, daray fanatisme nekku ca, yéenante jàmm ca nekk, xol bu sell, xol bu rafet, nit ñu yiw ñoo xam ne duñ dugul seen yoon nekkut, ndax kat min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa la yaani. Sa lislaam moom bala moo rafet dëgg-dëgg da ngay fe xool loo xam ne sa yoon nekku ca nga maandu ca, ci ay wax, ci aw doxin, ci ay gis-gis, ci ay commentaire, ci lépp. Loolu jamono ji moo toll foofu, moo tax ñu di ko sëriñ bi di leen fàttali loolu. Kon nee na mi ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Di leen fàttali itam ne xëccum kaala mi bari na, wax ji bari na, waaye moom dong ngay moom mooy kat Ahmadul Xadim, al Abdul Xadim. Ak loolu waaye mën a wax rek, liggéey bi moom la. Moom moomee nag nañ ko delloo njukkal la te rus ko te am suñu diggante ak moom kersa. Ba képp koo xam ne jaayante nga ne aslamtu nafsi, dugal sa bopp ci biir murit gi, te ku la wax doob murit nga xeex ak moom, del xool Sëñ Tuubaa moom ci li nga nekk. Xool Sëñ Tuubaa moom ci li nga nekk nag mooy lim santaane nga nekk ca nag 100% bala nga man. Loolu mooy lan? Mooy li ngay ñaan heure boo xëyee, waxtu wu ne booy julli, rakkaa yoo mën a def ca biir da nga ne ihdina siraatal mustaqim, da nga ko wax. Suñ Boroom Yàlla na ñu teg ci kaw siraatal mustaqim. Yaa koy waxal sa bopp. Te al imaamul Xushayri yi, boroom xam-xam bu mag ci tasawuf, daan wax ne al istiqaamatu darajatun biha Kamaalul umuuri wa tamaamuha wa bi wujudiha xusulul xayraati wa nidaamuha wa man lam yakun mustaqiman fi xaalatihi daa saayuhu wa xaaba juhdu. Nee na gis nga boo jubee, nee na léppay barkeel. Lii di am naan sëñ bi ñaanal ma du dem ci sama loxo bi, du ci taa day dem nangam nangam, lépp juboo ko gën a gaaw. Boo jubee rek lépp barkeel. Bu dee dërëm sax da nga ciy man lépp, di ci def lépp te doo jàmbat. Kon ak njub googee mooy gi ñu Sëriñ Tuubaa teg, te li nga xam ne moom lañ ko toppee ak lim am ak li ko suñ borom fayee lépp ci istixaama boobu la ko amee. Kon sëriñ bi ñaan itam mi ngi leen di soññ bu baax a baax ci listixaama googu, waaye di leen soññ itam bu baax a baax ci ñu solidaire. Li ñuy wax at-tadaamun mooy solidarité ci suñ biir. Ba àddunay baax kat ab murid daan solidaire, waaye bu ñu jamono soppi mukk ba ñu siis suñ moroomum jullit, rawatina suñ mbokkum taalibe. Ndax li ñu boole muy al uxwa fil iraada moo gën a dëgër fuuf li ñu tàqale. Dañoo bokk Sëñ Tuubaa te mënuñu ko séddoo, kon bëggante rek a ñu war. Ku ci gis sa fa fu sa moroom di soqi koo bu ko nëbbu, na nga ko yéene. Waaye am ab ruq bu baax booy soqi ko, bu gaa yi xëy nga tëdd ci kaw lal bi, bàyyi bañ dem nga jël kaar bi ndànk, loolu du jëfi fi murit. Nañuy yéenante jàmm, di joxante ruq yi te di ko xamalante, te xam ne li ñu fi indi mooy sàkku addee rek. Xiiroo ci biir kër yi dafa xat, dundin wi dafa xat, te ku seetluwul rek da nga ci ñàkk sa taalibe, ñàkk si ci sa pas-pas, ñàkk si ci yërmande. Te yéen ñëpp li ñu fi indi mooy lu ñu jox njaboot ga rek ak lu ñu yóbbu addiya. Yàlla na leen ko Yàlla defal. Te loolu nag buñ ci royee Cheikhul Khadim ñun ñëpp ca xol bu yaatu baag yaatu dënn gaag yéen ñëpp jàmm. Ij'al rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamil buñ ko royee. Bokk na nag ci gëm nit ak topp ko, nga di ko roy ci ay jikkoom, di ko roy ca ngor ga, di ko roy ca kersa ga, di ko roy ca bëgg lu baax ga, di ko roy ci ñàkk a intéressé wu ci lu bare bare ci àdduna bi ba du la jaral dara. Loolu yi la ñuy jariñ buñ ko roy ci Sëñ Tuubaa, kon jébbalu gi day des ci ñun. Foog ñu jàppee ko li ñuy wax xudwa, nangoo jaamu Yàlla bu wér, nekk ay jaamukat Yàlla bu wér a wér a wér, waaye nangoo lekk nekk ay liggéeykat yu wér a wér. Ndax kat boo demee ci xasida ak Matlaboul Chifaay yi rek daanaka doy na sëkk. Nit koo xam ne bu ma ko sañoon wax day mel ne ko sol robu avocat di layal jullit ji, naan suñ boroom wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaxidhum bi kasrati danbihim. Jullit sa jullit yii kat na nga leen muccal, aafiyal leen, jàmmal leen te ñeewante leen te bu leen jàppe seen bàkkaar yu bari. Naan ko fa innahum wa in asawka yaa ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad. Même jullit yii nga xam ne ñu néew doole lañ, buñ defee ay bàkkaar mooy la sax jubluwuñ ko ci, dañoo sàggan rek, waaye bokkaale wuñ la mukk. Daan ne ko itam nag seen bokkaale googu ñuy def wala seen tooñ yu rëcc rëcc yooyu ñuy def, boo leen ci toppee itam du sotti ndax attanuñ ko. Wa innahum abdaanuhum laa taqdiru ala balaika li du'fi jasad. Del wax ko ne ko qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka min huna ila xada. Seen xol yi jëmut fenn ci lu dul yow, waaye nag rëcc rëcc cër yi ak càggante gi moo leen yóbbu ci lu leen neexut léeg-léeg. Lakinnama talasulul jawarixi afdaahumu li axbahil qabaixi. Lu mu ca teg, fala tuwaaxidhum bima la yanqusuk. Tooñ gi ñu lay tooñ nga xam ne xuri wala lu tolle tarfata ayni rek, waaye bu leen ko jàppe. Waaye li nga yor ci ay magasin xéewal nga xam ne yow doy woo ko dara, jox leen ko. Wala humu habil ladi laa yanfauk. Kooku mooy Sëñ Tuubaa. Yéen ñëpp jàmm na murit yëpp mel noonu te bàyyi am jot gi. Jamono toll na foo xam ne am jot gi ak luññutu moo ñu yàqal suñ taalibe gi, yàqal ñu suñ diine ji. Te Alxuraan da wax ne laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Bul jéema luññutu loo xam ne heure bu feeñee ma mettre la mal à l'aise, dootoo fi nekkati. Nee na bu ko jéema luññutu. Moo tax al imaamu Malik bañ ko waxee arrahmanu ala al arshi istawa, li mu wax sëriñ bi mooy al istiwaau maalum. Suñ boroom nekk gi mu nekk ci kaw aras luñ xam la, waaye nag wal kayfu majhul, ni mu koy defee nag inconnu la, kenn xamu ko. Waaye nee na di ko jéemul lu ñu doog a laajan sax bidaa la, wa su'aalu anhu bidaa. Yàlla nañu Yàlla defal tawféex, defal ñu fajuk aajo. Fajuk aajo la ma waxoon sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa moo ñu ko tànnal. Bi mu ne bay ñaanal ñi nga xam ne dañoo sax ci di ko liggéeyal, sax ci di ko liggéeyal nag laa wax. Loolu mooy kon am murid du wàcc, du yox yoxi dellu ginnaaw. Waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hab lahum maaraamu.
Ñi sax ci di ma liggéeyal tekkuñ seen laxasaay te liggéeyal ko mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñooñee fajal seeni aajo. Moo tax dinaa ko daanele woon, dama ko daanele woon sëriñ bi, sëriñ Moustapha Fadilou mas naa ñëw fii ci réew mi, am ku yëkkati mbuus di laaj addee, mu ne ko tegal, ñun yalwaanuñu. Mu ne ko ñaanal ma été bi neex. Mu ne ko yaa gën a gàtt gis-gis, man du ma ñaan ci été, ci aajo ju faju laay ñaan, ndax boo ko defee léppay barkeel. In uridu illa al-islaah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.